C'est des prisonniers politiques, parce que bi ñu leen jàppee aussi dañ leen bàyyi te attewuñ leen. Xoolal le cas Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, tëj leen presque un an. Ñooñu bu ñu leen tëjee, seen bëgg Sénégal a tax.
Mais ku mel ni Kaaw Ngagne Demba Touré, Bassirou Somb di coordonnateur jeunesse Taxawu Sénégal, tey def ci bind ab communiqué tontu kàddu yi nga xamante ni jàpp na ni Ngagne Demba Touré yëkkati na ko jëmale ko ci Khalifa Sall, te lu ni mel neex ko. Moom mu jàpp ni Ngagne Demba Touré dafa rek jàngal ndaw yi, rawatina ndaw yi nekk ci partem, rawatina également ndaw yi gëm seeni combat, ndaw yi gëm Ousmane Sonko, que ni am na anam bu gën a yomb ngir préserver suñu ay acquis démocratique, te mooy daw.
Xam nga toujours ñan ñoo def déclaration boobu taxaw.
Waaw.
Ñoom dafa mën dañu jëfuru jamono ji. PDS sax moom noppi nañu, parce que xam nañu ils ont joué, ils ont perdu. Mais taxawu, lan mooy seen problème encore une fois ci réew mi? Khalifa Sall dafa ne moom d'accord na ci dialogue ba dem dialogue.
Mais nee na ba mu koy def bëccëg la ko def.
Bii yoon waaw, mais Khalifa Sall li ñuy wax, xoolal, c'est clair.
Nee na bokkut ak def guddi.
Ousmane Sonko lay accuser que mi ngi waxtaan ak Macky Sall. Loolu leer na, bu mu ci nëbbatu quoi, parce que ni Khalifa Sall waxee bay xët-xëti bay yëkkati dënn, ah vraiment finalement da nga koy yërëm sax, xam ne ñii am na lu leen metti. Li leen metti nag mooy décrispation bi am du seen avantage ñoom ak leader yu bëri, du seen avantage encore une fois, parce que ñu ngi xaar prochainement la libération de Bassirou Diomaye Faye et la libération de Ousmane Sonko. Mais tey jii Ousmane Sonko, man dama gëm ne dialogue dafa dialoguewul ak Macky Sall.
Ah oui.
Oui, dialoguewul ak Macky Sall. Seen communication bii di El Malick, mais li mu wax leer na, li mu wax leer na. Ñoom dialogue wuñu ak président Macky Sall.
Kon lan moo xew?
Voilà, léegi nag dafa am ay conditions de dialogue. Man dama jàpp ne biñ ñëwee ne dañu bëgg rencontrer Ousmane Sonko ngir waxtaan ak moom, Ousmane Sonko dafa posé ay yu leer.
Ay conditions.
Ay conditions yu leer, ne leen man mënuma waxtaan ak yéen te junni ak lu teg ci ay ndaw ñu ngi leen tëj ci biir kaso bi, ay sénégalais yu doon xeex pour seen réew ñu ngi leen tëj ci kaso bi. C'est légitime. Balaa may waxtaan ak yéen, mais ndaw ñu da nga leen di génn ci kaso bi.
Mais loolu koy Pierre Goudiaby ci boppam waxal na ko.
Waaw, wax na ko mu leer. Léegi nag loolu président de la République.
Ousmane, bi ñu ko waxee waxu dialogue, dafa ni déjà d'abord damay déjà consulter sama base.
Absolument.
Ku mel ni Alioune Tine wax ni dafa exiger d'abord libération ñenn ñi.
Gis nga, ñoom ñoo ko wax. Ousmane Sonko, ku yàq ay waxam di nga ko defaraat. Ousmane, ku yàq ay waxam di nga ko defaraat. Képp ku waxal Ousmane Sonko loo xam ne waxu ko, te Ousmane Sonko jàpp naa ne tey jii du toog ba heure bi muy war askan wi, du toog ba heure bi muy deal ak président Macky Sall. Bu fekkoon ku nangu dialogue la, bañ koy barricade ci biir këram, xañ ko ak yelleefam, boobu lay dem dialogue, boobu lay dem waxtaan yi.
Mais su waxee ni.
Yaa ngi dégg El Malick mu ne sur le processus électoral, mais Adjuma Sow moo demoon au nom de PASTEF, parce que ça concernait le processus électoral. Mais pour seen dialogue bi, du dialogue lii passé, hein, ñu gis fa ay n'importe quoi ci loolu du woon dialogue, dialogue la.
Mais su waxee ni balaa may nangu dëgg-dëgg dialogue, il faut que ngeen teg yenn condition, ñu gis ni condition yooyu moom la ki nekk di teg. Ndax kon bu ñu demee ba libéré ñëpp, mënuñu dem dëgg-dëgg ci ab dialogue entre Sonko ak Macky Sall?
Waaw, ndax xanaa réew mi nag bëgguñ jàmm nag. Ñun dañu sonn ci xeex bi benn, ñun dañu sonn ci xeex bi quoi, dañu sonn ci xeex bi. Sénégal la ñu war a tabax, hein, apaisement des cœurs, prisonniers yi génn. Vraiment man bu ma gisee nit mer ci wala nit am ci xol bu naqari, damay xam ne kii.
Non, xam nga dialogue bi dara nekku ci, xam nga dialogue bi dara nekku ci.
Léegi nag Ousmane Sonko mi ngay wax.
Dialogue bi dara nekku ci, mais dina am certainement ñu koy gisee wor, dina am ñu koy gisee ni Ousmane Sonko war woon toog ak Macky Sall.
Ah mais j'ai
parce que xëy na lépp lu ñuy dund ci métti, ñoom ñoo ko
J'ai vu ay partisans de Khalifa Sall, ah, ñu traité Ousmane Sonko de traître, parce que ñoom dañ leen traité woon ay traître ngeen. Mais contexte yi bokkul. Encore une fois, Macky Sall n'a plus de pouvoir au Sénégal.
Ñoom jàpp nañu sax ku mel ni Sonko dañ ko war a dàq ci Yewwi, comme nañu dàqee Khalifa, parce que Khalifa ba mu demee dialogue, loolu moo indi dàqam ci Yewwi.
Non, fu mu toll nii xol, xam nga borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmb, borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmb. Seen xol naqare ci ne moom mooy feeñ ci déception la aussi quoi, parce que ñoom ñëpp nañu wax dëgg. Gis nga tey jii dafa am leader yoo xamante ne ñu ngi doon taxaw man ne koy kaasal koy xal Ousmane Sonko, te buñ sañoon Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. Ñu bëri dañ jàppoon ne Bassirou Diomaye Faye du jàll.
Mais dañoo am lu leen metti, encore une fois, dañoo am lu leen metti, am lu leen bett ñoom li yenn leaders yi, parce que yaakaaruñu woon ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu bokk. Seen mbégte mi ngi woon ci ñu éliminer Ousmane Sonko, parce que xam nañ ni Ousmane Sonko dem élection yi, ñoom duñu am dara.
Mais bu Sonko demee ci dialogue ba moom, lan lay wax moom it waa koñ ba? ci vaar yi.
Waaw mais Waaw, mais est-ce que Sonko day dem?
Mais moo waxoon ni bu waxtaanee nañ ko way boobu.
Balaa nga toj lam sa làmmiñu Sàmba, xam la muy wëlis.
Te doomam ji day dem waxtaan ak koo xamante ni moom moo waxoon nañ ko def ni Samuel Doe.
Absolument, mais Ousmane Sonko tey jii waxtaan ak Macky Sall pour réew mi am dal, pour am dal, décrispation bi tey jii ñu génn ay détenus politiques, mais loolu ñëpp dañ ko war a rafetlu. Sénégal tey jii, bu ñëpp naan bëgguñu réew mi tàkk, bëgguñu réew mi am ay nangam, nit ñi di faatu tey, nga yaakaar ne Ousmane Sonko dina taxaw di waxtaan ak Macky Sall te ñu tëj ay doomi sénégalais? Dina taxaw di nangu dialogue ak Macky Sall tey jii te ak ñu rey ci ay doomu sénégalais?
Dama ni buñ ko rafetloo ba noppi.
Y a des conditions.
Buñ ko rafetloo ba noppi, yow fooy dugal ay waxam la mu waxoon démb?
Bu ñu rafetloo lan?
Ak lan moo changé ci diggante?
Bu ñu rafetloo lan?
Bu ñu rafetloo vague de libération yi, wax dëgg na xel lu ñëpp di rafetlu. Ndax kaso kenn yéene wu ko kenn. Bu loolu yëpp weesoo.
Léegi luy Léegi luy problème bi?
fooy dugal moom la mu waxoon?
Lan la Ousmane Sonko def jamono ji luñ ko mën a tuumaal? Lan la Ousmane Sonko def jamono ji luñ ko mën a tuumaal ba naan fooy dugal wax ji jan wax?
Mais moom moo waxoon ni du dialogue.
Dafa dialogué, dafa dialogué.
Dialogue, dialogue.
Mais Ousmane Sonko dialogué, waxtaan ak Macky Sall, parce que bu dialogue di am, c'est le candidat Bassirou Diomaye Faye la ñu war a génn mu dem waxtaan. Mais Ousmane Sonko tey ji fi mu toll pour indi stabilité Sénégal, pour ñu dem ci élection yu mën a dal, jàpp naa ne président Macky Sall sàkk waxtaan ak moom, mu ne ko nañu libérer doomu sénégalais yi ba pare.
Moo tax man la dialogue.
Parce que attention, mbir mi dafa am ñaar.
Bokk na ci ay conditions.
Ñaar ñoo am ci réew mi, Penda.
Yi nga xam ñoom ñoo ci dox médiation.
Ñaar ñoo am ci réew mi. Dafa am njiitu réew mi ak borom réew mi. Loolu la Yàlla dogal. Njiitu réew mi mooy président Macky Sall, borom réew mi mooy Ousmane Sonko. Loolu la Yàlla dogal. Njiitu réew mi war a génn, mais foog mu waxtaan ak borom réew mi. Ku mën a xare nag yaa xam, mais loolu moo am. Benn gis nga, xam nga fii ñu toll nii nii nga nangam sàngam nii nii, et puis jàmb wuyu ma waxtaanee jàmb jàmbi réew mi Sénégal war askanu Sénégal la. Ah, xam nga lan moo bon? Dil ci kaw ndoddu askanu Sénégal.
Non, xam nga wax.
Ba ñi nga xamante ne tey jii dañoo faatu, des jeunes yoo xam dañoo ñàkk seen bakkan tey jii ci ngir lan? Ngir xeexal seen réew, ngir bëgg seen patrie, du ñu am justice.
Non, xam nga mas.
Loolu kenn du ko dili.
Xam nga waxtaan.
Amnistie bi ñu doon wax.
D'accord ci ni wax.
Mu leer ma ne tey jii duñ ko nangu.
D'accord nañu.
Parce que amul lu ñu mën a amnistie, c'est les faits yu ñu mën a amnistie. Bu ko defee ñu luubal suñu alalu réew mi.
D'accord, xam
ñi nga xamante ne ñoo rey ndaw ñi, ñi nga xamante ne tey jii ñoo def ay jiyee ci réew mi, ñu maasaale loolu. Loolu dul nangu. Waaye waxtaan ngir Sénégal mën a am jàmm, ngir ñu dem ci élection, loolu du dil, loolu waxtaan la lu ñu mën a rafetlu la.
Kon daal yow bañoo lu ni mel.
Non, bañu ma lu nu mel, mais ñi ko bañ ñëpp, ça veut dire que bëgguñu jàmm Sénégal.
Malgré la mu waxoon, bañoo li mu bañoo waxtaan am.
Mais waxtaan foofu
boo yeewoon tey jii ñu ne la dëgg-dëgg waxtaan bi finalement jot na am.
Waaw.
Ngay applaudir.
Ah mais bien sûr, xam nga lu bon? Dil ci ndoddu askan wi moo bon, te Ousmane Sonko du ko def, man jàpp naa ko.
Kon lu tax ku mel ne
Ousmane Sonko dafa yeb seen dafa est-ce que yeb na Sénégalais yi ba taxaw di dil?
kon lan moo tax Khalifa Sall bi mu ko defee applaudir woo leen, ngeen jàpp dafa wor.
Non, loolu du non, loolu du woon dialogue.
ba sax ñu dàq ko foofu ca Yewwi Askan
Soxna Penda, yaa gën a xam ne loolu du woon dialogue, loolu ab deal la woon. Khalifa Sall dafa ne woon naa bokk rek, il fallait que mu dem ci dialogue bi. Gis nga fi ay ñu taxaw, ay homme politique taxaw wax ne Ousmane Sonko bu bokkoon ci dialogue boobu dana bokk ci élection yi. Dégg nga ko fi ba tey.
Waaw.
Mais loolu moo lay won ne dialogue boobu liñ ci jublu woon, c'était pour écarter Ousmane Sonko, pour def seen mbir. Te loolu la ñu dawal, mais Yàlla àndul ak ñoom ci loolu. Loolu du woon dialogue, loolu benn groupe la woon boo xamante ne bëgg nañu def benn deal ci ñoom. Léegi nag deal bi nag tey ji moom moo jur un mort-né.
Mi kan?
Waaw, deal bi moo jur un mort-né.
Moo tax bi kan la?
Mais xam nga ko.
Non, mais xaw ma ko maas.
Ay mort-né sax laay wax.
D'accord.
Ay mort-né laay wax sax. Mais aussi bu ñu nañu féexal xol yi, parce que encore une fois ba pare nag ubbi seen benn bët bii di leen xool, parce que président Macky Sall, attention de, Koo xamante ne mën na jékki-jékki rek saa yu dëpp carte gi, wax lu ko neex, mbaa mu xëy xëy def lu ko neex aussi. Koo xam ne lu mu la wax mën na xëy def leneen. Attendez, jàppagul date. Pression beeg taxawaay bi askanu Sénégal dañ ci war a taxaw encore une fois ba ñu jàpp date.
D'accord. Am na ñu gis ni waxtaan bi fa mu nar a mujj également, mënees nañoo njortu ñu dem puusandegum élection yi ba ay at ci ginnaaw, ku mel ne Ousmane Sonko mun a bokk au lieu de Diomaye di bokk ci diggante bi. Yow da nga gëm boobu hypothèse?
Gëwuma ko, gëwuma ko. Loolu bu amee, ça veut dire que deal am na, deal am na pour ñu pousse élection yi ba jimbi jamono. 2 at président Macky Sall jiite ñu fii réew mi 2 at. Saa musiba naaru laay ngay wax yow it nag. 2 at nga xam te ne askan wi say saa yu bëggul sax fu mu toll ni ñeenti fan mu teg ci ayam. 2 avril dafay quitter. Loolu nekkatul dialogue.
Mais tu es d'accord ak man que li nu mel yaa ngi koy dégg, man maa ngi koy dégg.
Maa ngi dégg loolu.
Oui.
Mais ñu ngi xaar parce que aussi ñun taxawuñu fi kenn, taxawuñu pour Sonko wala pour nangam. Askanu Sénégal la. Képp ko tax def loo xamante ne tey ji du dëgg du yoon, dañuy taxaw ne du dëgg du yoon. Taxaw di pousse ay élection, randal ay élection pour 2 at fii Sénégal, loolu mënut a nekk.
Alors bu ñu taxawee ba tey ci kàllaamay dialogue, mu mel ni également Mass boobu sa directeur également dafa mel ni dialogue na de, moom dafa mel ni moo bi baal bi ci wàllu dialogue bi, moom mi dem palais.